Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ñu koy doore ak la nga xam ni moom moo xew fële ca Diourbel ak ñi nga xam ni rek ñoom ñoo di waa commissariat urbain bu Diourbel daal di teg loxo lu toll ci ñeenti doomi aadama. Lañ leen di jàppee moom moo di ay billet de banque yoo xam ne nii ay faux la, yoroon nañu lu toll ci 2 million ak genn wàll ci ay koppar. Ñi nga xam ni ñoom lañ ci njëkk jàpp nag ci wàllu faux billet boobu, daal dinañ leen di yóbbu ca commissariat ba ca yoxoy commissaire Ngom ak ki nga xam ne rek moom moo di propriétaire koppar yooyu, ka nga xam ni moom moo ko yoroon moomoon. Ñu ni ñoom ñoo nga dëkk ca Almadi 2. Ñu jàpp rek ni ñoom ñooñu lañ doon dem ca Touba. Foofa nag, gannaaw information yañ ci jot, ca ñu leen tegal loxo. Daañ ci ñëwaat ak ndaw lañu nekkal ca Diourbel.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.